Bon, moom wax na lépp par rapport ak les visites. Xam nga, Yàlla dañoo bindee ñu nekk réew moo xam ne suñu borom moo ñu may ne bu jafe-jafe amee fenn wala bu nit génnee àdduna, danga faa war a sol sa dàll dem jaale ji ko. Nga seetlu ne kii di le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, du ma ne gëj na Touba, du ma ne gëju fa, waaye duggin gi mu duggee Touba, dugg na bépp kër goo xam ne waroon na faa dugg. Dugg na ci Touba, waaye dugg na ci këru Sonko ya. Dem bi li ci am solo mooy fépp fu Bassirou Diomaye Diakhar Faye dem, dafa demal boppam, dafa demal Sonko. Dem na kër sëñ Cheikh Saliou. Mu ne ko ni nga jàppee ni Ousmane de sa doom la, kon de ñu ni de ci sa njaboot lañu bokk. Kon Bassirou moo ngi toog toogaay bi nga xam ne la mu gëmoon moo di Diomaye mooy Sonko te Sonko moo di Diomaye. Te waykat ba dane woon murid ya nangu leen dogal ba, ndaxte Sëriñ Béthio moo di Sëriñ Saliou mi. Sëriñ Saliou moo ne woon Cheikh Béthio mooy man te man maay moom. Waaye sénégalais yi dañoo war a xam ne Sonko moo di Diomaye te Diomaye moo di Sonko. Boo gisee Sonko day mel ni gis nga Diomaye, waaye boo gisee Diomaye day mel ni gis nga Sonko. Ndaxte biñ toogee boobu ak tey amul lenn loo xam ne teg nañ ko ci ab jéego nga sentir ne kat ne kii kat doxul doxinu Sonko. Sonko amul benn pas boo xam ne teg na ko nga sentir ne dox na doxin boo xam ne du doxinu Diomaye. Lan nga si seetluwaat aussi moo di le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Bassirou Diomaye Diakhar Faye dem na kër seeti ji Serigne Mountakha. Serigne Mountakha ne ko man maa la bëggal sama bopp, man mii di murid de, wallaay bu ma Serigne Mountakha waxoon loolu jamono gi ma toll nii, ma xam ne ci suuf moom wàcc naa ca. Ñu ne la mbégteem Bassirou, bépp murid li tax nga bëgg Serigne Mountakha dëgg-dëgg mooy mbégte bi nga gis ne suñu président bi mu demee toog la xalif général des mourides, da ngay sentir ne mbégte boobu moo ngi ci moom. Loolu mooy Bassirou moom na Touba. Waaye mbégte bi foofee nga xam ne Serigne Mountakha am na ko ca moom. Am na ay jamono ñu toogoon démb ca jotaay googee, bëgg ñu woon bis ñëw Ousmane Sonko jege foofu. Ñoom ñoo ko sosaloon ca ñenn ñi pour diaboliser ko, pour walla ne système ak lobby yàgg na fi. Ñu ne la c'est la première fois Touba mosul tàkk, Ousmane na ko taal. Waaye Ousmane moo dugg ci Touba, génn, mbooloo bi daje. Mbooloo bi bari lool, moo xam ne ni dëkk bii di Touba dañ fi tere politique. Mu ne leen yéen ñëpp wax leen jërëjëfati Seexna Ahmadou Bamba Mbàkke. Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy dugg fi nga xam ne mooy ci jumaa ja, xaarul ku ne ko simil say dàll, kenn du ko kobas muy mer di fuñu ne ko ndafa doon defee. C'est la réalité. Beneen aussi nga seetlu ne kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le président de la République, dem na fi nga xam ne mooy yoon bi. Bañ ne ko boo demee Touba looy dugg ci làmp ba ngay gis yoon bi. Buñ ko waxee ci yoonum Touba moo di kër Cheikh Ibrahima Fall. Nga gis ne ko dem na seeti ji xalif yi. La ci am solo mooy dafa am kàddu boo xam ne moom lañ ko jox. Xalif yi dane ko kat ñun nag ñu bàyyi xel ñun Baye Fall yi te sàllaaw laa lay wax, bu la président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye bàyyi xel tuuti Baye Fall yi, réew mi day développé. Pourquoi Touba lu mu rëy rëy amet bañ ñëwoon dañuy jëlee raay ba jëlee ko njaareem andi ko ca Touba, dañ ñëwoon mënul nekk te nekk na. La ko waral mooy Baye Fall ya. Jumaa ji ñu tabax nii ba fépp ci àdduna nit yi bàyyi ko xel, dañ ñëwoon mënul nekk. Xam nga lu tax mu am? Baye Fall ya mooy le don de soi. Touba ca kanam gii li mu réussir ca Touba, gouvernement wu Macky Sall nekk na fi ba jeex ci 12 ans réussir ko. Xam nga lu tax mu am lool? Le don de soi moo di Baye Fall yooyu.
Lan moo tax ki nga xam ne moo di Serigne Cheikh Saliou Mbacké yëkkati 1 milliard yu teg joxe ko ca yoonu Touba boobee, dama toog te déggoo ko coo am bruit amul? Li ko ko may mooy le don de soi. Waaye nag yoon bi nga war a mën a defar, ñooñu dañ cee am solo. Xam nga lu des? Ñu gën leen encadrer. Xam nga lu des? Ñu gën leen wan wàllum citoyenneté. Xam nga lu des? Mooy ngir ëllëg suba, bu nekkee Jomaay dafa woote ca tool yax ne dañu dem bay ji, bu ko yaa jaaree ca Serigne Mountakha Mbacké, mu jaarale ko ci xalif ba, jàppal ne Baye Fall yëpp dañuy dem. Parce que même si biir Pastef di nga dégg la don de soi, mais don de soi dëgg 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 boo koy wër, demal ca Baye Fall ya. Ñoom ñooy def demandé ñu explication. Du ñu ne li ñuy bay, buñ ko bayee ku koy dundee, duñ ne xaalis ba kan moo ko moom. Xam nga lu luñ ci yitteel mooy nañ ko def ngir yoonu murit am ndam. Mais imaginez ñooñu tey bis bu ñëwee, gouvernement bi xam ne tey mbirum citoyenneté bi muy woote tey, ñooñu nga def de telle sorte que encadré leen, nga accompagner leen, nga xàll àll bi ne leen kaay leen ñu bay ji, mooy mate ne ko. C'est juste que pour wax ne la ci am solo mooy dem nañ dikk nañ. Baa xam nga ne dem beeg dikk bi dañoo dajale xaaju ministre yëpp lañ dugal ci bus ne leen dem leen.
Ah bon?
Dañoo rationaliser les dépenses. Te la ci gën a doy waar, dem nañ ca Touba, dugg nañ génn nañ, gisoo fa kenn ku mer nag yow la, gisoo kenn ñu ne la dajaloo nañ dañ koy accueillir. Lu fa xew momentané la. Fekkee moo la ca boole.
Te pourtant gis naa mbooloo mu bari ci côté rond-point ba noonu.
Maanaam xam nga lu ci am solo mooy préparé wu ñu comme def ko mbirum politique. Li ci garaaw mooy fast track, dugg def lu am yitte, farlu pare ci génn. Maanaam ci gàttal rek lenn ngay jàpp ne mooy fi ñu toll ni mooy ñañu doon wax ne ay tuddee leen bon comme ñoom dañoo jëloon moo salafiste sax diaboliser ko. Ma jambal démb bu tëddee du nelaw, la mu doon wax Serigne Bass Abdou Khadre yépp amul. Waa Touba yi ñu doon teg pression tey, waa Touba bi mu mettee ñu ne leen doo leen takk bracelet ca biir Touba. Ñu ne leen tey ñenn ñi di ca dund ay jafe-jafe. Cheikh Thioro Mbacké am na ndam, Ahmed Ba Serigne Assane Mbacké am na ndam, Moustapha Diouf Lambaye am na ndam, parce que yoon bi metti woon na loolu pour nga xàlloon politique foofu. Waaye tey nag xoolal, képp ku nekk Touba porté woon combat boobu am nga ndam. Mais Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le président de la République, bi mu ñëwee lan la njëkk a mooy la mu njëkk a am yéeney liggéey, da koo bëgg liggéey ci dëkk bii di Touba. Yéene liggéey boobu mooy tey nan la ñuy def ba am assainissement, waaye nan la ñuy def ba am ndox. Cheikh Tidiane Dièye bi mu ñëwee booba tey moo ngi def jéego. 700 milliards yi ñu leen jox, gars yi xam ñu fu ñu ko jaar, ñii boo leen ko joxee ñu am lu ñu ca def. Te objectif bi ñu am mooy tey nan la ñuy def ba Kër Ñang ak Ngiraaneen ca nekkatu Touba, dans peu de temps ndox boobu dootutu am jafe-jafe. Te fi ñu toll nii ñoo ngi ci liggéey bi tax ngir ëllëg bu ñu ñëwee duñ ne ndox ba jeex de, waaye dina wàññeeku loolu. Mais lii la ñuy xaar ci gouvernement. Maanaam daal lenn laa lay wax ne mooy fi ñu toll nii Bassirou Diomaye Diakhar Faye, kilifa ya mu seet ji woon jox nañ ko cër, respecté nañ ko. Am na ñaanu kilifa yi, am na ñaanu yoonu murit. Boo amee ñaanu yoonu murit nag mooy am nga ñu ñaanu taalibe. Lenn lenn rek ci des mooy gars yi nekk ca. En tout cas daal démb moom képp ku leen doon diaboliser moom boo tëddee doo nelaw. Wax ju ñaaw ju ne jaaroon na fi. Waaye ngalawaay li ci am solo nag mooy gouvernement bi duñ defante. Ñii buñ doon defante, sàllaaw duñu teg seen tànk fu bari. Ñii buñ doon déglu waxi démb, buñ doon déglu ay jëf, duñu dugg ci kër yu bari tey. Te jël nañ leen porte yi, jël nañ seeni signature, lobby bi def na le tout. Te xam nga lu ci dàq? Amatul benn kër sëñ bu ñu dugg ay mbëkk néeg wala ay nit di buuxante parce que joxew ñu. Macky moo doon dugg kër sëñ Muntaxa ca porte ba, gars yi dañuy mbëkkante, buuxante, di dóorante ay maanaam trépied ngir séddoo xaalis bi ñu leen di jox foofu. Màggal bi weesu dem naa, gars yi lu ñu wax mooy mbir mi moom doxatul fii, gars yi amatuñu kenn ku ñuy neexal. C'est juste que pour wax la ne la ñu doon demander ci gouvernement tàmbale na di ca am, mooy rationaliser les dépenses, jox cër kilifa yi, ziare leen, xam ne suñu Sénégal gi dañu am suñu réalité. Suñu réalité nag du leen lu dul ne moo di Maulana Cheikh Ibrahima Niass, Bou Kounta ca Ndiassane, Serigne Touba ca Touba, Seydi El Hadji Malick Sy ca Tivaouane, Cene ba cene ba calaaye nii limaamu, loolu moo fi am. Te loolu nag mooy réalité bi. Léegi nag mooy nan la ñuy def ba taalibe yi, gouvernement bi mën ko def, ànd kilifa diine yooyu ngir ñu mën a defar réew mi. Ñun rek la Yàlla may ci réew mii, chaque ajjuma wala chaque jeudi ñun mbooloo dajaloo, ñuy toog di waxtaanee suñu borom. Loolu ñun la ko Yàlla may, mooy chaque vendredi wala chaque jeudi dañ leen dajaloo di waxtaanee ci yoon bi. Léegi nag encadré moo des, xamal leen ne waxtaan ci yoon bi am na solo, waaye yoon bi dafa am loo xam ne moom lañ ca jàngale woon, moo di liggéey, bañ a tappale, corruption bañ a am, toog di dox bañ a am, waaye nangoo ñàkk. Loolu bu ñu ko defee, réew mi mën a dem ca kanam amet.
D'accord, merci beaucoup Daouda. Jaajëfal également ñi ñuy suivre ñëpp, Mame Diarra Sarr, Awa Mbow, Moustapha Diaw, Omar Fall, Roxe Ali Wahab Ka également. Yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Mame Diar, Mame Dior Sissoko, Maman Aminata Fall, yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.